Maa wax it ba jeexal te waxuma ci suñu réew mii di Sénégal. Dama daan wax naan Afrique fii tubaab yi génnewuñ ci seen loxo, Afrique du baax. Fii nit ñi ñuul ñi gëmuñu seen bopp ne dañoo war a liggéey seeni temps, ñu génnee ko ci ay pokki caaxaan, réew mi du jëm kanam. Fii li ëpp ci li ñuy tëdd wàññiwuñ ko ba mu ëpp ci li ñuy liggéey, temps bi ñuy liggéey ëpp temps bi ñuy tëdd, suñuy réew du dem kanam. Ndax nii ku fa ne dee ko bale boo bëggee mu set, di ko fomp, di ko fobeere boo bëggee mu set. Kër ku fa nekk yaa koy toppatoo sa bopp, bu ko defee kër ga ne boy. Mu ngi des nag si sa yitte fa nga yem ca kër ga. Boo toppatooyee ba toppatoo biti ga it, lépp naan boy. Kon loolu rek mooy misaalum defar suñu réew. Musiciens yi nag, fiig bàyyiwu leen leen, fiig bàyyiwu leen musiciens yi, du ngeen deñ di tardé seen temps. Musiciens yi, théâtre kat yi, lamb yi ak po yu mel nii ak caaxaan yu bëri, ay céetaleeg ngénte, fokk ngeen wàññi ko. Dama bëgg nag ngeen jël seen xel yi jëfandikoo ko bu ngeen demee ci kàddu yi ma wax, ndax dafay xaw a diis. Musiciens yi, ana lan lañ leen apporter? Ana mu wane leen ko lu dul nax leen ba lekk seen xaalis ci ay caaxaan. Te yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na: almaru maa man ahabba. Ku nekk ka nga bëgg, bu ëllëgee yéenay bokk dëkk. Moo tax fa laay sukkandiku di wax ne Yàlla nee na: qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Moo tax ma ne bëgg ba bëgg jeex, bëgg Rasulullahi mooy dëgg. Ku dul yonent bi, soo ko bëggee day yàq sa xol, da koy foyee, ndax xol mbiru yonent bi la. Nañ ko ko jébbal. Suñ ko ko jébbalee, lépp deferu, lépp baax. Waaye keneen kuñ jébbal xol ku dul yonent bi, xol am coono. Te bu xol sonnee, xel sonn, bu xel sonnee, xol métti. Kon yonent bi jara xër, moom mi Yàlla ne: inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla nee na mu ngi xëy ci toolab yonent bi moom Yàlla, ndax inna Allaha, naka moom Yàlla, wa malaikatuhu, ak i malaakaam, yusalluuna, ñu ngi julli. Nu ñuy jullee moom Yàlla? Inna Allaha yusalli wa malaikatuhu yusalluuna, wa qad amara Allahu ala al malaikati wal muminuuna yusalluuna ala nabi. Kii kay mooy waa ji. Yàlla nee na mu ngay xëy ca toolab yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te moom Yàlla mi def communiqué bi di woote xëy ci toolu yonent bi, nee na ku xëy si danga ko fa fekk, moo lay njëkk xëy si. Li mooy dëgg. Kon xol yi nañ ko jébal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, xisbu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kuréelu yonent bi. Loolu mooy dëgg. Kuréel yi yëpp ñuy coow ak di bàkkoo ak di ndamoo yëpp, damay wax ne du ndam ci mbooloo mu bëri, du ndam ci dara, ndax ku fiy jaay mbooloo mu bëri, Iblis la ëpp mbooloo. Iblis ku ko ëpp mbooloo? Iblis mi nga xam ne ba Yàlla bindee daf ne ko nañ ko xaajoo, lim yàq ak lim wasaare ak lim tasaare, ko xam ni mu toll yematut ca. Moom Iblis ñëw wëlbatiku la nga xam ne bokkutoon ci séddoom sax, mu wëlbatiku di ci yàq. Xanaa kay kii moo mën a yàq, kii moo bëri mbooloo. Kon mbooloo mu bëri du yëfi. Coow li du mbooloo mu bëri. Nañ fexe ba ku nekk mbooloo ma nga yor, ñu yor jikko yi gën a sell, jikko yi gën a rafet, jikko yi saxaabatul kiraam, jikko yi gën a mat, jikko yi gën a rafet, ndax ñooñu topp la ñooy wane ne yow nii nga mel. Kon bu kenn nangu kenn di la topp di yor melokaan wu bon, di la mbuboo, di la ndamoo, nga koy bàyyi ci biir, ndax bu boobaa yow mii yaa wane ne nii nga mel. Mboolem ku ñu wooyee kilifa yi nga war di wax, deel wax. Sa wax dana jëriñ, du jëriñ. Wa ma ala rasul illal balaax. Dëgg moom Yàllaa ko moom, te kenn du ëpp Yàlla mi la teg fam la teg. Moo xam muy ci diina, moo xam muy ci lu mën a doon, mënoo ëpp Yàlla mi la teg fam la teg. Te doo mën a rëy may ba weesu di jaamab Yàlla moom mukk. Buñ la ko waxee fii nga weddi ko it, boo dee gëm ko. Kon nañ delloo Yàlla suñ bopp, jébbal ko suñ mbir, te xam ne moom rekk a fi ne, te moom rekk a fi nekk googu ñi dee rekk la wóor, ñoo ko gën a xam ak ñiy dund te sax ci di ko tudd.
Réew mii di Sénégal, lii ma leen wax yéen ndaw ñi, bu ngeen ko defee, ndax aduna suñ Borom dafa wax ci Alquran ne: "Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi." Xel du jàpp ñaar. Football bi sànni leen ko ci àll ba, bu leen ko setaaneeti, bu leen ci commentaire ati. Musique bi sànni leen ko ci àll ba, bu leen ci setaan, bu leen ci commentaire, da leen di tardeel. Mbër làmb ji noonu, waaw, théâtre yi yu bëri noonu, dañuy ñëw di fooye seen diine. Théâtre yu bëri yëpp giñ yëpp l'islam dafa ëpp sax. Kuy comédie daal, bala ngay mën a comédie, bala muy safe daal, fokk nga ñëw fooyee l'islam. Te boo koy fooyee, ñi nga xam ne ñooy wuyoo di l'islam ñooy toogaat di la ree. Te dañ laa faa waroon a fekk fudd la ba nga tàlli ñaret, ndax loolu nga yelloo. Yow mi fooyee loo xam ne Yàlla fooyewut ko, jël kim gën a wóolu, ki gën a wóor, ki gën a màndu, jox ko ko sallallahu alayhi wa sallam, ne ko demal, maa la yónni, wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Kon mbokk yi, waxtu waa ngi waaj a dab, waaye suñu réew mii di Sénégal it, ñi nga xam ne ñoo ko jiite nañ seetaat seen bopp. Képp ku wax dëgg, ngeen jël ko sàkkal koy pexe. Loolu leer na, fës na, ñëpp gis nañ ko, xam nañ ko. Yéen journaliste yii wëlbatiku ne da ngeen di xibaar nit ñi, ñi ngeen di xibaar ñoo leen mujj gën a xam xibaar yi. Dee leen wax dëgg nit ñi. Lépp lu ngeen wax muy dëgg, nit ñi xam nañ ko. Lépp lu ngeen wax muy safaanu dëgg, nit ñi xam nañ ko. Te ku foog ne sa dund gii da ngay wax sa wax ji di niil, wala ngay jëf sa jëf ji di niil, kon da nga bëgg a wax ne Yàlla li mu wax du dëgg. Képp ku dee, danañ la àtte lépp loo mës a wax ak sa kàddu googu, lépp lu mës a yàq, ak képp ku mës a jëf ak sa jëf jooju, lépp lu mës a yàq. Lii lu mat a bàyyi xel la. Foo xam ne nag kenn du la fa fekk lu dul sa jëf ak sa kàddu, war ngaa bàyyi xel boo fay yëkkati wala nga fay wax. Ñi ñuy wooyee kilifa yi, te ñu bëri si ñoom matuñ kilifa. Ma dégg ku ñuy wax Xaadim Mujrimiin Sàmb laa koy tuddee, Xaadim criminel Sàmb, ndax xaadim buñ koy waxee mooy mbindaan. Mbindaanu kan nga? Yow mbindaanu criminel nga. Ma dégg ku ñuy wax Xaadim Sàmb mu ne njiital réew mi, kàddu gu ñaaw googu nu ko nit mën a waxee, deel rey di tëj, moo ko wax. Te ñii juddoogut bu ëllëgee bu ñëwee danañ fi fekk kàddu gii. Moo ko wax, mu ne deel rey di tëje, ndax buur dafa war di rey di tëje. Buur amut fi bu dul Yàlla di mësu fee nekk di. Moo tax ñi fi doon wuyoo buur yëpp toskare nañ, seen kër yi yàqu nañ, tas nañ. Fi mu toll ab président moo nekk ci àddina bi, 21e siècle ngay toog di wax lii. Te damay wax ne àdduna bi kenn mënatut koo tëj, Yàlla tëjji na ko. Yàlla moo tëjji àddina bi. Nañ bàyyi kàddu yu bon yi ñuy wax. Nit bëri na koy dégg mu wax kàddu gu bon, fekk na dafa fees ci moom. Yàgg naa waxe lu mel noonu ci suuf, yàgg naa defe lu mel noonu ci suuf, dem na ba fees mu biral ko ci kaw. Lu feesu duñ ko séen. Lii nga wax de, won nañu ne yow yàgg ngaa wax lii ci suuf. Wax nga lu ñaaw, lu bon, loo xam ne ñëpp ko war a ñaawlu. Ma déggoon fi jamono yële ci gannaaw it ku doon wax ne nañ rey diw sàngam, nañ rey Ousmane Sonko. Rey, Yàlla moo naan diw mi nañ ko rey. Yàlla daf ne ku rey nit nañ la rey. Kon loolu, ku rey nit fii ci àddina te reyuñ la, xamal ne sa dee gi des na ci Yàlla. Nit néew buy dund nga. Yàlla daf ne ku rey ba kenn te tey ko nañ ko rey. Waaw, ku rey ba kenn it te tey ko, mel na ni àddina bi yëpp nga rey, fa ka annama qatala naasa jamian. Ku dundal nit it mel na ni àddina bi yëpp nga dundal. Kon mbokk yi, fii lañuy tàggoo ak yéen, tàggoo jàmm ak salaam, di wax ñi yor réew mi, fexe leen réew mi, yéen seen jëmmi bopp, yéen ñi nit ñi wóolu woon ba jël leen jox leen réew mi. Fexe leen ba yéen ñi ñu wóolu woon ngeen seetaat ba xam ndax yéen ñii la wala déet. Ndax ñi ñu wóolu woon ba wëlbatiku ñëpp ànd ne nañ fal ñii, kóolute amoon na ci. Buñ demee ba kóolute ñàkk ci nag, bu leen sikk kenn, bu leen joxoñ kenn, yéen a war a demaat toogaat rek, ku nekk nafar boppam, seet boppam. Lu tax ñu wóolu woon ma jox ma ko, ak lan moo taxaat ñu ne naa leen ko delloo. Lii moo fi nekk. Àddina nag du kër goo xam ne lu fi waaye def foog ne da ngay mucc, du mucc. Kon ñu ngi yemale fii suñ kàddu, ndax waxtu wi dafay jot si. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.